Duudu yaay kat yi lii nag wàllu teel la, ku ñëw ci pind ba ngay taxaw.
Ah mbokki Sénégal, le 25 décembre, jour de Noël, ñu ànd ci ak Dieye Production ci Arène nationale. Mbokk yi, grand combat bi nag war a dox ci diggante Bulldozer bu Malika moo fa war a jàkkaarloo nag ak Giro Seras bu Parcelles Assainies. Xam ngeen ni loolu lamb njarndéem la. Parrain bés bi mbokk yi, Dieye Production ne Ami Collé Dieng ak rakk ja Biram Dieng Sall. Waaye mbokk yi, Dieye Production du yem foofu, du xam ngeen yille baaba bu jàmm gën dina fa jàkkaarloo ak Dame Junior bu Géejawaay. Drapeau Sensei maître karaté. Waaye mbokk yi, ci bés boobu Ama bu Yarax dina fa jàkkaarloo ak Naaru Sokaas menn mi. Bébé Balla dina fa jàkkaarloo ak Boy Pire. Jinne bu ndaw dina fa jàkkaarloo ak doomu jàmm gën. Cargo dina fa jàkkaarloo ak Fils de Ibou. Fils de Ndéné dina fa jàkkaarloo ak Jeng Junior. Lakam dina fa jàkkaarloo ak Volcan. Mbokk yi, mbës jàkkaarloo fa ak Aris. Tafa Mada ak Boy Paul ci bés boobu la ñuy jàkkaarloo. Dieye Production ne entrée supporter 3000 francs, amateur 5000 francs, loge officielle ba 10 000 francs. Sponsor leader ba nag mu ne Boisson King, Tampico, King Café, Lutte TV. Mbokk yi, kon rendez-vous baa ngi noonu le 25 décembre ci Arène nationale. Ñu ànd ci ak Dieye Production, fas yéene bégalante ak amateur yi. Du xam ngeen Abdoulaye Ndiaye mooy génnee ndaanaan yi ak relève yi. Kon nag rendez-vous baa ngi noonu le 25 décembre ci Arène nationale, ñu ànd ci ak Dieye Production.
Ku ci nekk ci ndam nga jógee.
Waaye bu dégloo ba Mor Kankang jiitu ko ci tànkam du baax.
Ña ngay tamante baaram, tóor na. Diop tóor na. Mor a ngi tóor.
Mu bëree nii mu bëree.
Mor a ngi tóor ci suuf.
Waaw.
Da koy tóor mu daanu.
Waaw.
Attention KO.
Diop 2 doomu yëmbal, Diop 2 borom soow mi, Diop 2 le phénomène. Hey Mor Kankang doomi Bawol, Mor Kankang borom feccal kelemale ndaat saay, Mor Kankang le grand technicien. Cey le 22 décembre ca Arène nationale, ñu war ci ànd nag ak Ndiaye Production.
Samba Abidjan, maa ngi lay nuyu bu baax a baax, di la ziare. Tey ñu war a waxtaan ak yow ci làmb, waxtaan ak yow ci Géejawaay, ndax ñëpp am nañ combat ci làmb ji, ténor yëpp ba mu des ténor Géejawaay. Ñi ngi wax Sa Thiès Modou Lo, ñi ngi wax Balla Gaye Modou Lo, Lac de Guiers numéro 2 am na combat, Alioune Seye amagul combat, ñi ci des ñëpp am nañ combat. Waaye nag xew-xew am na Pikine. Liiru, bëgg naa nga ñëwal ma ci loolu diggante Pathé Baldé.
Jërëjëf. Serigne Touba, jaaraama maam Cheikh Ibrahima Fall. Lamine, maa ngi lay nuyu. Modou Diouf, maa ngi lay ziar bu wér a wér a wér. Di jaale sama waa ji Modou Dieye Sène, gorom bi làqu mu yaayu say mu ndaw. Maa ngi ko koy jaale, di leen ko jaale ñoom ñëpp, di ko jaale say, di ko jaale baax a baax, di ko jaale ñëpp. Waaw, di nuyu waa Géejawaay bu baax a baax, di nuyu sama rakk yi champion yi fa nekk ñoom ñëpp, maa ngi leen di nuyu di baax, di leen ziar bu wér a wér a wér a wér. Di nuyu sama sëriñ ba, sëñ Cissé mu sëñ Babacar, maa ngi koy ziar bu wér, mi ngi waajal gàmmu gu mag.
Temps yi neexul ak yéen de.
Non, sëñ bi sama xarit la, man mënoo maa jaxase sëñ Cissé, man mënoo maa jaxase sëñ Cissé.
Dégg nga.
Sëñ Cissé sunu xarit la. Lan la wax?
Dafa garaaw.
Lan la wax?
Nee na dañ pare nañ, ñoom pare nañ, waaye nag ku sant Njaay du dëgg seen laamu.
Waaw, su ko neexee am na ci plein droit, waaye maa ngi koy nuyu bu baax, di waajal gàmmoom nga nag le 22 incha Allah rabbi, ñoo ngi koy waajal baax a baax fële ca Saalum. Maa ngi koy nuyu baax sëñ Cissé mu sëñ Babacar, di ko ziar bu wér a wér a wér a wér a wér. Di nuyu tamit sëñ Fallou Ndiaye Rahma, maa ngi koy ziar bu wér sëñ Fallou Ndiaye Rahma. Waaw, di nuyu sama papa ji ca Ndiassane, sëñ Ibrahima Kunta, maa ngi koy ziar bu wér sëñ Ibrahima Kunta ca Ndiassane. Ah, maa ngi koy ziar bu wér a wér. Di nuyu Mouhamed ca Pire, Mouhamed ca Pire, maa ngi koy nuyu bu baax, di ko ziar, di nuyu ñëpp, di ziar ñëpp, di bëggee ñëpp. Vraiment di nuyu waa Guédiawaye champion yi ñoom ñëpp, ñoom Balla Gaye, ñoom Lac de Guiers, ñoom Aline Sey, ah ñoom Guy Gui, ah ñoom Jackson. Di ñaanal sama rakk yi am combat ñu jëm ci bis bu mag, muy ñoom Caatu Daouda Fall, bébé Guy gi, ñoom ñoo war a laal le 1er janvier. Di leen ñaanal Yàlla may leen ndam lu sedd guy guy guy, ndax Guédiawaye gépp a ngi koy waaj. Ndax tey jii soo nee caat tey mérito na bëree combat bis bu toll noonu, te mérito na ko, te vraiment liggéey na ko, te Guédiawaye dañoo am ci moom yaakaar. Guédiawaye gépp ñoo ngi préparé bis bi le 1er janvier. Yàlla nañ ci Yàlla yóbbu ak jàmm te Yàlla may ko ndam lu sedd guy. Guédiawaye gépp génn ak bébé guy gi, ñoo ngi koy ñaanal Yàlla may ko ndam ci kalaaf bi mu jël, Yàlla na jël pee bébé guy gi, Yàlla na ko Yàlla defal jàmm, Yàlla na jël pee. Kii Bougane day bëre samedi bii di ñëw tamit, Yàlla na ko Yàlla may ndam. Bougane Gueye Dany day bëree samedi bii di ñëw, Yàlla na ko, waaw, mook Ziza, Yàlla na ko Yàlla may ndam ci kaw Ziza. Suba lay def open de presse am ba. Bougane maa ngi koy nuyu bu baax, di ko ziar, di ñaanal fils de Balla tamit le 12 janvier.
Bougane fan lay defee open press bi?
Fële Gàddaay.
Gàddaay.
Suba.
Ok.
Di ñaanal fils de Balla.
Loolu dinañ ci ñëwaat.
Di ñaanal fils de Balla, Yàlla na ko Yàlla may ndam lu sedd guy, mi ngi koy préparé. Te fils de Balla bi ma gis, barki Serigne Saliou Mbacke, gëj naa ko gis.
Jën sa doom la de.
Waaw, sama doom la, sama doom la. Waaye fils de Balla, waaw, loolu dëgg la, dëgg may déglu, dëgg may déglu Lamine. Fils de Balla, bis bii mu jëm nii da koo ñor, te bis bi xam na fi mu ko mën a yóbbu, te champion la, dafa bokk ci yaakaaru Guédiawaye yi. Fils de Balla Tubaarkàlla masàlla, toll nii na mbëri mën na bëre, am na fit, du ragal. Géejawaay gépp nañ génn jàppale ko, dooleel ko, yàlla may ko ndam ci jour boobu. Macca tam si lay bëre, yàlla may ko ndam. Macca Perera si lay bëre, at bébé Ama tamit si lay bëre. Yàlla na leen yàlla may ndam, Géejawaay gépp ci kaw ci kanam.
Kon da ngaa bëgg Diène Kaïré daanu?
Ah waaw, Fils de Balla daan ko, loolu laa bëggee. Lan laay bëgg leen lu lool?
Lac de Guiers 1 ci.
Waaw, d'accord.
Lac de Guiers 1. ci Amérique
Oh waay may la. Ma ne dama lay xamal benn affaire. Diène sama doom la, waaye damay ñaan yàlla Fils de Balla daan ko, loolu laay ñaan yàlla.
Pape Sarr ak Pathé Baldé bu amul
Gis nga, non, awma lu may wax. Pathé Baldé laay waxal. Pathé Baldé dafa yabaate.
Yee.
Non, Pathé dafa yabaate.
Ah.
Pape Sarr guddil na ko, bëccëgal na ko. Comprendre, Pape Sarr xaritam la, sonal na, guddil na ko, bëccëgal. Am na yoo xam ne warta taxaw dans les caméras yi muy taxaw di attaquer Pape Sarr. Su amee lu mu koy wax, mu woo ko ci ba ruq. Pape Sarr dafa kii, Pathé Baldé dafa yabaate. Na ay mbokkam wax ak moom, na ay mbokkam wax ak moom. Li mu def Pape Sarr dafa ñaaw. Man rafetlu ma ko, ah, man rafetlu ma ko, dafa ñaaw. Tépp dañoo jëm ci bis ñoom. Am na yoo xam ne waru leen, ay coow waru leen. Lépp lu ji njaag, Pathé Baldé mooy njaag.
Ah.
Waa Pathé Baldé mooy njaag. Li mu def waru ko def. Ay mbokkam dañoo war a wax ak Pathé Baldé. Pathé Baldé mooy kan? C'est qui que Pathé Baldé ba muy taxaw dans le public, ah, di wax leen ni ay Pape Sarr? Pape Sarr nag doomu Pikine la. Yàgg na li may défendre Guédiawaye, noonu la Pape Sarr di défendre Pikine. Te Pape Sarr yàgg na défendre Pikine, ñu ci teg ay bët. Pape Sarr ñaata yoon loon xuloo ci diggante Pikine ak Guédiawaye?
Waaw.
Ah, Guédiawaye am combat ak Pikine, ñuy xuloo man ak moom, ñuy attaquante. Man su ma gisee dëgg dama koy wax. Pathé Baldé na ay mbokk wax ak moom. Pathé Baldé li mu nekkee moo xawma moo ko tey, xawma tey ko. Yow Pathé, c'est kii ka Pathé Baldé? Pathé Baldé mooy kan?
Borom.
Arrête waay, ñaar ma Pathé Baldé. Am na yoo xam naayu sul waay, am na yoo xam dafa ñaaw. Su amee loon na xarit ci Pape Sarr, nga woo ko ci ruqu wala nga nekk ba signature bi jeex ngeen wax. Ah, dafa am yoo xam dafa ñaaw, rafetul. Pape Sarr yàgg na défendre Pikine. Pape Sarr yàlla na defa yàgg na défendre Pikine. Ni may défendre Guédiawaye, noonu la Pape Sarr défendre Pikine. Pape Sarr defulu ma dara, waaye su ma gisee dëgg dama koy wax. Lan la? Pathé Baldé dafa yabaate.
Samba Abidjan mer na de.
Ah non, dafa yabaate, dafa yabaate.
Kan?
Pathé Baldé dafa yabaate la. Man lii su ma ko joxee ma faj ko, man su ma ko joxee ma faj pawat Pathé Baldé. Pathé Baldé mooy kan? Yéen dimbali leen ñëw Pathé Baldé waaye Pathé Baldé li mu nekk yéen a ko ci bàyyee ah.
Ñeen ñan?
Yéen ñoom ñi ñu koy dëkk ko micro yi ah. Pathé Baldé mooy kan? Na arrêté li mu def Pape Sarr dafa ñaaw. Man rafetlu wu ma ko tey, rafetlu wu ma ko ëllëg, rafetlu wu ma ko.
Ah.
Non, dafa ñaaw, rafetlu wu ma ko.
Liiru xol bi tàng.
Non, waaye Pape Sarr am na maturité boo xam ne ndeysaan bi mu waxee gis naa image yi, xam nga après dafa dem toog. Vraiment neexul ci xol. Nan waxante dëgg nag, ñun dañuy sonn ci xale, xale suñuy rakk lanu, suñuy doom lan, suñuy jarbaat lan. Seen ndam mooy suñu ndam.
Yow lan moo la metti ci affaire bi?
Non, ni ko Pathé defee dafa ñaaw. Man xawma lu xew seen biir, waaye ni mu ko defee ci ma gis ko ci caméra yi, rafetlu wu ma ko. Su toor di am, man Pathé Baldé laa jox toor.
Mais ñi ko génne nag.
Waaw, non, ñi ko génne tam am nañ ci près de responsabilité.
Non, direct la woon moo tax.
Waa direct la, waa d'accord, waaye ndax après bu ma gisee image man rafetlu wu ma ko, vraiment rafetlu wu ma ko. Waaye ñoo bokk seen Pikine, nan ko toog ñu waxtaane ko. Pape Sarr Pikine la dëkk, Pathé Pikine la rek. Waaye daal man Pathé li mu def dafa ñaaw. Nan ko waxtaane ñu nekk benn, ndax dañoo jëm ci ay bis.
Est-ce que duñ la booleeg Pathé MMA?
Xanaa da ngaa bëgg ma rey ko? Kooku fu ma ko kooku Kooku dafa mën a tax.
Déet. Moom Nee na yow Fatma Dia bëgguloo parce que warutoo.
Yow xoolal, dimbali ma waaye soo may taxaw di wax Pathé Baldé, man li may entré dafa xaj ci Pathé Baldé. Man ku dul Pathé Baldé, ku dul Pathé sax xajul ci moom.
Mais fit.
Waaye wala yow arrête, waaye yow dimbali ma ba Pathé Baldé mooy kan?
Fit la la.
Yow dimbali ma waaye nga ma fit la ëpp. Pathé mooy kan?
Pathé
Man am na yoo xam ne Lamine naa dépassé naa yooyu. Du affaire bi, du question boobu. Lan mooy fit?
Ñeme dee.
Lan mooy fit?
Ñeme lu metti.
Waaye yow fii kan moo fi gën a ñeme lu metti? Ñun du nañ ay ragal, ñun ñoo ragal lu metti ñun. Waaye arrête waaye nga ma ñeme lu metti, Lamine ah.
Mais li nga wax ni mbaa xam nga leen ci mën a fekk.
Waaye dimbali ma waaye maa ngi nuyu sama benn xarit, maa ngi nuyu sama benn xarit. Ah, déglu ma, da nga may déglu. Maa ngi nuyu sama benn xarit ku ñuy wax Alsaan, borom Côte d'Ivoire, borom Kanel, borom Fuuta, borom Mali. Alsaan borom Kanel, maa ngi koy nuyu bu baax, borom Fuuta, xam na bopp. Maa ngi koy ziar bu wér a wér, di ko bëggee bu baax, di nuyu sa waaje moo Ndiaye, directeur série Madeleine. Maa ngi koy ziar bu ak ñoom Mafal, ñoom Mor Ndiaye, ñoom Afia, borom restaurant de monde, borom restaurant bu mag ba ca Amérique, at boo Jóob, ñoom Rasil, ñoom Boos, ñoom Rama.
Li ma bëgg a xam mooy MMA ngay xeex ak Pathé Baldé wala nga bëgg.
Luñ ma booleeg moom ma jël. War na ko dama moroomam. Dafa yabaate.
Yabal ab
Pathé dafa yabaate. Luñ ma booleeg moom ma jël, muy NMA, muy NMA, muy NMA, muy arène nationale.
Non, dama lay wax, muy NMA, muy arène nationale, lu ma booleeg moom ma jël. Paate mooy kan?
Médoune, nga ne ko.
Woo, arrête, man pare naa, pare naa.
Waaye la dëkk de.
Yow arrête, yéen ay wax, waaye man am na yoo xam du ma ci nekk di wax, du ma ci débat. Pare naa foofu, génn naa juge boobu. Benn affaire laa lay wax.
Non, juge bu mën a ci génn.
Non, dama ciy génn ndax am na yoo xam ne man sooy taxaw, moom moo taxaw moo.
Awaaw Duudu yaay kat yi lii nag wàllu teel la, ku ñëw ci pind ba ngay taxaw.
Ah mbokki Sénégal, le 25 décembre, jour de Noël, ñu ànd ci ak Dieye Production ci arène nationale. Mbokk yi, grand combat bi nag war a dox ci diggante Bulldozer bu Malika moo fa war a jàkkaarloo nag ak Giro Seras bu Parcelles Assainies. Xam ngeen ni loolu lamb njar ndéem la. Parrain bés bi mbokk yi, Dieye Production ne Ami Collé Dieng ak rakk ja Biram Dieng Sall. Waaye mbokk yi, Dieye Production du yem foofu, du xam ngeen yille baaba bu jàmm gën dina fa jàkkaarloo ak Dame Junior bu Géejawaay. Drapeau Sensei maître karaté. Waaye mbokk yi, ci bés boobu Ama bu Yarax dina fa jàkkaarloo ak Naaru Sokaas menn mi. Bébé Balla dina fa jàkkaarloo ak Boy Pire. Jinne bu ndaw dina fa jàkkaarloo ak doomu jàmm gën. Cargo dina fa jàkkaarloo ak fils de Ibou. Fils de Ndeene dina fa jàkkaarloo ak Jeng Junior. Lakam dina fa jàkkaarloo ak Volcan. Mbokk yi, mbës jàkkaarloo fa ak Aris. Tafa Mada ak Boy Paul ci bés boobu la ñuy jàkkaarloo. Dieye Production ne entrée supporter 3000 francs, amateur 5000 francs, loge officielle ba 10 000 francs. Sponsor leader ba nag mu ne Boisson King, Tampico, King Café, Lutte TV. Mbokk yi, kon rendez-vous baa ngi noonu le 25 décembre ci arène nationale. Ñu ànd ci ak Dieye Production, fas yéene bégalante ak amateur yi. Du xam ngeen Abdoulaye Ndiaye mooy génnee ndaanaan yi ak relève yi. Kon nag rendez-vous baa ngi noonu le 25 décembre ci arène nationale, ñu ànd ci ak Dieye Production.